Sama wax du changer. Ñii bi fii nekkee forêt classée, ñii ñoo fi nekkoon. Boobu fii forêt classée la, boobu fii kenn déclassé gu ko, ñii ñoo fi nekkoon. Bés booy déclassé suuf mu jóge ci forêt classée, ñu déclassé ko, boo koy joxe, ñi ngay njëkk sédd mooy ñi nga xam ne ñooñu nga fa fekk. Waroo jox keneen, waroo jiital keneen. Boo jiitalee keneen, kon yow déclassement bi nga wax sax, ndekete complot la woon, ndekete mafia la woon, ndekete dafa am yow li nga ci doon ut mooy déclassé ko, dàq ña fa nekk, dàq ña fa ñi nga xam ne VDN 3 ñëwagul, ñu ngi fi woon, péage ñëwul, ñu ngi fi woon, ndox amul, ñu ngi fi woon, ay samba boy ñoo fi nekkoon, ñu ngi fi woon, ay jaan, ay till ak ay scorpion, ay jiit mooy scorpion, ñu ngi fi woon. Kenn sañu fee ñëw, ñoom ñoo fi sañoon ñëw. Yoon amul woon, kenn bëggul woon ñëw fii. Boobu nit yi ñu ngi ut kër feneen, ñu ngi taxawal seen entreprise, seen usine feneen, kenn sañul woon ñëw fii, ndax yaa ngi naan samba boy yeeg, bandi yeeg, waaw, jiit yeeg, jaan yeeg, amul yoon, amul réseau, amul dara. Ñii ak seen baay, ndaxte am na ñoo xam ne seen baay moo yoroon fii, ñuy liggéey ak seen baay ba seen baay à la retraité wala jiituñu, yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñii ak seen baay ñoo ñeme woon ñëw fii. Yombul woon de, dañoo amuloon pexe. Munoon nañ dem sàcci, munoon nañ dem nekk agresseur, waaw, munoon nañ dem defi yëfu góor jigéen di ci am xaalis, waaw, munoon nañ dem defi yeneen yëfu tappale. Ñu koy jaayanteeg àll bi fii, ñu koy jaayanteeg wëyu yi fii, ñu koy jaayanteeg jaan yeeg, till yeeg ak jiit yi. Kon yow sa plan moo nekkoon déclassé ko pour jox ko ay Sénégalais, ay Sénégalais, ay xeetu Sénégalais. Léegi ñoom ñu nekk xeetu Sénégalais yoo xam ne bu fi kenn sañul woon ñëw, ñoom ñu ñëw rentabiliser ko, ñoom ñu ñëw di ci suturlu, ñoom ñu ñëw fii di fi dundal seen njaboot, ñu ñëw fii di fi wàññi ndóol, ñu ñëw fii di fi faj gàcce, ñu ñëw fii di ci dundal ay doomu Sénégal. Ndaxte ku gis, waaw, supame yii, waaw, ay ata ngi ñu ciy dundal doomu Sénégal ak soble ak ñoom seen, ñuy dundal doomu Sénégal ci tool yi. Boobu kenn bëggul woon fii. Ñuy dundal ay borom charrette ak tool yi, di dundal ay baana baana, suñuy yaay ak suñuy jigéen yi nga xam ne 5 heures du matin, 4 heures du matin ñu ñëw fii. Ñii ñoo leen doon dundal. Donc di wàññi ndóol, di dundal ay askan, di faj gàcce, di wàññi cagatu, di wàññi naan ba màndi, di wàññi yeneen ak yeneen. Ñii ay góor lañu, ñii ay jàmbaar lañu. Fekk man wanuñu ma ay këyit yu leer, sama kàddu benn la. Bu ñuy joxe fii, ñoom la ñuy njëkk laaj ndax bëgg ngeen fii. Buñ ko bëggul, ñu soog ko jox keneen. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Bi yoon commencé bëri, réseau commencé dem fu nekk, fenn soreetul. VDN 3 la ñuy jaar, man laa jaar pour ñëw fii. Maa ngi fàttaliku bi may nekk xale, car rapide nga doon jël dugg Pikine, Caaroy. Boobu maa ngi dëkk Parcelle. Da ngay yéeg di wàcc, yéeg di wàcc, da ngay jël clando, da ngay jël clando église Parcelle unité 12, nga jël clando mu yóbbu la xawma ba ay Pikine yooyu. Après foofu nga yéeg car rapide.
Mu yóbbu la xëy na ba Caaroy, nga wàcc Caaroy, mu yóbbu la Yëmbal, nga wàcc Yëmbal, mu soog la yóbbu Malika. Dama doon dem Malika man vacances boobu, kon munoo woon jaar fii. Léegi nag VDN 3 am na fenn, soreetul, jege na géej bi. Ñu ne fii dafa am ay xeetu sénégalais yoo xam ne ñoo mérito fii. Du dëgg, du yoon, duñ ko nangu. Du dëgg, du yoon, duñ ko nangu. Mënul nekk yoon ci jamono Ablaye Wade, mënul nekk yoon ci jamono Macky Sall, mënul nekk ci yoon ci jamono Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax man bi ma njëkkee dégg dossier bi, li ma leen wax dafa leer. Ma ne leen tant que kenn ñëwul ak këyit bu leer, bu leen fi jóge. Tant que kenn ñëwu fi ak këyit bu leer, maa ngi seen wet. Bés bu këyit bu leer naññ nag ñëwee, ma ne leen ah, këyit bu leer te bu nekk këyit bu màgget. Ah waaw, du ma laal këyitu 2026, du ma laal këyitu 2025, du ma laal këyitu 2020, ndaxte ñii bi ñu fi ñëwee yàgg na. Xam ngeen ne tool yii du toolu 5 ans, du toolu 10 ans. Du ma laal këyitu 2015, du ma ko laal. Lii laa leen waxoon te ba léegi ci laa nekk. Ba pare ma teg leen ci bés bu police wala gendarmerie ñëwee fii naan dañoo bëgg a déloger ñi fi nekk, ay waay woo leen ma, ñu dajale ñëpp ñëw. Bu ramasse di am, ñu ramasse ma ak yéen, ñu ramasse ñu ak yéen. Bu dugal auto police amee, ñun ñëpp ñu dugg auto police. Bu fekkee dañ ñuy ramasse yóbbu ñu police mbaa gendarmerie, ñun ñëpp ñu ànd ñu wax ñu nekk. Fu ñu teg ñaari catégorie Sénégal, fu ñu teg ñaari catégorie doomu Sénégal, ay doomu Sénégal yoo xam ne lu baax rek ñu ne ñoom la, lu nooy rek ñu ne ñoom la. Déedéet, loolu mënuñu ko nangu. Waaw, fii nag nooy na loolu, fii neex na loolu, waaye dafa am ñi nga xam ne ñoo fi jiitu ñëpp. Da ngeen di génnee këyit bu yàgg, waaw, boo xam ne ay 1900 ajak-jak la woon. Ah, muy këyit bu jaar yoon, ñu ne ah, dëgg la. Waaye yéen mbooloo mi, ma leen di wax, ma leen di laaj, kan mooy am sa alal fii? Kan mooy am sa suuf fii? Ngay gis ku ñëw ji benn garab, waxoo ko dara, ji benn papaya, waxoo ko dara, ji benn banaana, waxoo ko dara, ji benn salade, waxoo ko dara. Mu def ko benn weer, mu def ko ñaari weer, mu def ko at, mu def ko 10 at, waxoo ko dara. Kan mooy am sa alal di seetaan loolu? Non, non, ñun kenn duñu nax, kenn duñu gëmloo ay gën. Foo munti am tool ak lu mu sori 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 ci àddina bi, bu benn papaaya mun na la rëcc, benn banaana mun na la rëcc, benn at, benn weer mën na la rëcc. Waaye ay at ay nit di fa liggéey, nga seetaan leen sa biir tool, nga ne yaa ko moom, nga seetaan leen sa biir suuf, loolu man kenn mënuma ko gëmloo. Non, dañuy waxante dëgg. Donc dafa am benn mafia boo xam ne moo fi jiitu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mafia boo xam ne nii la ñuy def fu nekk. Dañuy ñëw ne gis, ah, fii moom suuf si baax na, ah, fii jege na fi, mais fii jege na géej bi, ah, fii yomb na. D'accord, noonu la ñu defoon wetu aéroport international Blaise Diagne bi fa yoon bi duggee mu gaaw ba dee, 25 minutes, 30 minutes nga jóge Dakar dem foofu. Ñu commencé di xëccoo suuf ak béykat yi nga xam ne foofu la ñu juddu, foofu la ñu sincaan. Man li ma jàpp mooy loolu la ñu bëgg a def fii. Léegi nag li am mooy dañoo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nommé Ousmane Sonko premier ministre. Système bi fi nekkoon, ah, moom jàppul ne jeex na de. Yéen ni ngeen di defee résistance, noonu la système boobu di defee résistance. Yéen ni ngeen di xeex di xëccoo ne déet, fii ma nekk nii lu leer moomu fi jëlee, ñoom itam noonu la ñuy defee résistance. Ñoom du ñu abdiquer de, ñoom du ñu abandonné de, dañuy résistance. Dañuy naan ah, suñu gars yi ñu nga fa, dañ jéem a pousse wala balaay affaire bi di leer seen bopp mu ah, mbir mi mën na jàll. Waaw, te bu jàllee xëy na maanaam dellu ginnaaw day jafe. Noonu la ñuy def. Man loolu laa jàpp ne moo am fii. Donc ah, man sama kàddu benn la: xeex bi dafa war a wëy, taxawaay bi dafa war a wëy. Bu leen yox yoxi de, Bu leen yox yoxi, bu leen découragé, bu fi kenn découragé. Ñoom ñoo war a découragé ba pare dellu ginnaaw, ba pare abal ñu. Waaye yéen amu leen pour décourager, amu leen pour dellu ginnaaw. Bu fi benn tenue di leen di tiital. Yéenay kilifa yi, yéenay askan wi, ñoom ñoo war a tiit, waaye yéen waru leen tiit. Dëgg la nag, nañ leen respecté. Dëgg la nag, nañ leen jox seen respect ak jox leen seen worma ba mu mot sëkk. Waaye nag worma tekkiwul nga teg ma dof, ma toog di la seetaan. Worma mënul tekki nga ñëw di ma jaay doole ci loo xam ne dara leeru si, lépp ci lënt, lépp ci lëndëm. Léegi nag wax ji mooy préfet, sous-préfet, jot na ñu ànd, ñu ànd, ñu toog, mu wax ñu lu leer ni midi wala mu bàyyi ko, parce que lii harcèlement lay nirool. Lii harcèlement la, parce que man bi ma fi mujjee ñëw yàgg na, bi ma njëkkee ñëw fii yàgg na. Mais loo xam ne nee ngeen du pour béykat yii, donc ça veut dire que ñi nekk fii nekkuñu ci yoon. Mu yàggee noonu, non, man loolu déedéet. Man bu ma nekkee ci yoon, déedéet, dama koy ñoddi, du ma toog fii di masla. Nañu waxante dëgg, dañuy naxanteeg yéen di xool. Waaw kaay macun kaay, waaw 600 000 mu ngi nii, jëlal. Boo jëlulee da ngay ñàkk de, da ngay ñàkk sa tool, ñàkk sa 600 000. Macun génn, Debra kaay, 600 000 mu ngi nii. Debra ne garaawul, bàyyi ma jël, macun dafa soof trop, mu jël. Dañ leen di jéem a wàññi benn par benn, dañ leen di jéem a wàññi benn par benn. Ñuy yebal ci yéen ñoo xam ne dañuy ñëw seen nopp naan leen: ah, dégg naa gars yi léegi ñu ñëw song leen, dañuy maasale lépp rek. Kenn ci yéen tiit, dem jël xaalisam, dem toog. Keneen ñëw, keneen ñëw, mu des 10. Après ñu xool 10 yooyu, 10 yooyu ñu ne ok, kii dafa bokk ci moom, mbokk la ci kilifa diine sangam, nañ ñu dem ci kilifa diine boobu. Bu ñu mënul dégg kilifa diine boobu, boo waxee ak moom, moom dina toog. Nañ ñu dem ci kilifa aada bi. Noonu la ñuy doxaleeg yéen pour di rocci ndànk-ndànk, parce que fu mu nekk nii bale ngeen te mënuñu leen damm. Waaye nañu rocc ci bale bi benn bant, ñaari bant, ñetti bant, ba mu des ñeent nag. Bés bu desee ñeent, bant bi sax kenn du ko woo, moom mooy jël demal boppam. Situation boobu la ñu bëgg a créer, parce que nag bant xam na boppam. Bu bant yëpp roccee ko ba mu des ñaar mbaa ñett, macun mooy yollee ko ndax ne xam nga lan la, jox leen ma 300 000 sax ma nangu, 600 000 sax en fait bëri na. Man dama jàpp ne plan boobu, complot boobu, mafia boobu moo nekk di dox ay weer ak i at a ngi. Man nag dama leen di jaajëfalaat, ay jàmbaar ngeen, félicitation, félicitation, ndaxte seen taxawaay dafa bokk ci lii defar réew mi. Seen taxawaay dafa bokk ci lii defar réew mi, ndaxte bu dee yéen a am dëgg, buñ leen nootee ba daan leen, da ngeen di, dafa mel ni d'accord, fen dafa gën a am doole, dafa mel ni nooteel dafa gën a am doole. Bu ngeen gañewee, dafa mel ni fen dafay gën a néew doole, nooteel day gën a néew doole. Donc man dama am respect ci yéen, dama am considération ci yéen. Considération d'abord pour saay bu ma ñëwee fii, li may yëg sama yaram, ndaxte fii mooy seen bureau. Préfet dafa am bureau, sous-préfet dafa am bureau, impôt et domaine dañoo am bureau. Yéen fii mooy seen bureau. Ñoom ku leen bëggoon jëlee seen bureau ci loo xam ne du dëgg du yoon, même bu dee état, dañ koy jaayante ak état. Kon lan moo tax yéen ñu bëgg leen fekk seen bureau, bëgg leen dàq nii comme ça, déloger leen? Saay bu ma ñëwee fii, li may sentir na ñii ñaata ñaq, ñaata coono, ñaata sacrifice la ñu daj pour lii mën a taxaw ay at a ngi. Ay jàmbaar ngeen yéen, dañ leen war a féliciter, waruñu leen di leen di harceler. Yéen dañ leen war a jaajëfal, yéen dañ leen war a takkal médaille, dañ leen war a takkal raaya. Yéen ay jàmbaar ngeen, yéen ci gaynde yi ngeen bokk. Dëgg la, am nañ gaynde football, waaye am nañ gaynde maraîcher, am nañ gaynde béykat. Yéen ci gaynde Sénégal ngeen bokk. Fii même buñ ko joxoon nit te mu jaar ci yoon, mais boo ñëwee taxaw fii da ngay naan non, garaawul, yow nañ la utal feneen.
Ndaxte waxuma la fii solo bi mu am ci ki nekk ci ñoom. Ku nekk ci ñoom na nga xam ne 10 nit, 20 nit, 30 nit ñu ngi, yaa ngi boot 30 nit. Waxuma la nag marché yi nga xam ne fii moo leen di approvisionner. Waxuma la nag, gis ngeen fii, boo génnee fii ak fii ni mu mel bokkul. Gis ngeen fii noyyi fi ni mu neexee. Fii poumon la, fii poumon vert la, maanaam xëtër ni mu baaxee ci doomu aadama lii, mais xëtër la ci maanaam ci réew ak ci askan. Lii xëtër la, dañ ko war a conserver, dañ ko war a aar. Buñ ko yokkulee waruñu ko wàññi. Xool leen Dakar nu mu tàngee, mais xool leen poussière bi, mais garab moo koy téye, ah, ak érosion, ah, suuf si. Donc yéen dañ leen waroon aar. Man lii mooy sama position. Donc moo tax saay bu ngeen ma woowee ma am jot, ah, damay ñëw. Dëgg la nag, bëggoon nañ def conférence de presse bi yàgg na, mais defe naa yéen ñëpp xam ngeen li xewoon fan yi passé. Ma siy jéggalu bu baax a baax. Mais saay bu ngeen ma woowee tama am jot te Assemblée nationale wala parlement CEDEAO ngëbu ma, damay ñëw. Ma waxaat ko nag, bés bu gaa yi amee fit ñëw naan dañuy ñëw maasali fii, tel leen ñu ko wax, ñu ñëw fii wala ñu dellu ginnaaw wala ñun ñëpp ñu ànd maasale ñu. Waaw, coow li ne kur nag. Pour man dañuy palper, dañuy tenter. Dañuy naan ñii ay béykat lañu, ay doomu béykat lañu, seen njàng soriwul, dañuy ragal homme de tenue, dañuy ragal këyit, dañuy ragal xawma cachet bu xonk ak ñoom seen. Bés bu ñu indee këyit bu wóor, yéen di ngeen xam ne lii këyit bu wóor la. Voilà, donc lii mooy wax ci. Donc xeex bi day continuer, dinañ xool lan la ñu war a def leneen, mais pour man jot na daal dem toog ak kilifa yi, ngeen toog, ma toog, ñoom ñu wax, ngeen di dégg, may dégg. Voilà, pour man loolu jot na. Mais bu kenn jël xaalis, bu fi kenn laal xaalisu kenn, toog leen, résister leen, continuer leen def seen liggéey. Métti na nag, parce que nag harcèlement dafa métti, parce que yenn saa yi nga douter, yenn saa yi nga am xel ñaar. Waaw, yenn saa yi nga am xel ñaar, nga tiit, nga jaaxle. Ma leen di masawu bu baax a baax, parce que nag yombul. Waaw, yombul, parce que ndawu buur bu ñëwee nan la ay sa xaalis mu ngi nii ak yooyu, boo moytuwul sa àddina dina tukki. Boo moytuwul yaa ngi naan xëy na fii benn semaine moom fi dese, wala benn weer moom fi dese. Donc stress bi nga xam ne moom ngeen di dund, xam naa ne fuñ ko àpp rek weesu na ko. Donc maa ngi leen di masawu coono bu baax a baax, di leen di wax ne bu mu tax ngeen caalit, déedéet, bu mu tax ngeen caalit ba ngeen dellu ginnaaw wala ba ngeen xàddi, déedéet, bu leen caalit, na ngeen dëgër këng. Voilà, donc loolu laa amoon li may wax. Xeex bi day continuer ba keroog ñu ñuy wan lu leer wala ñu ñuy bàyyi ba faw.